Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant suñu borom, waaye di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, di nuyu mbooleem waa daar ji yëpp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu amal talaata bu jot ci téere bi ñuy wax Albarsanjiyu, nga xam ne sëñ Musaa Ka moo ko way, tur wi ci arab di Xilaadatul Marjaan, muy téere bu am solo buy wax ci jaar-jaar yonent bi ak siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi woon ak yéen ci bunt bi nga xam ne ci la sëñ Musaa Ka di wax sañ-sañ yi nga xam ne moom la yonent bi sañ fii ci àdduna. Bunt boobu ci lañ tolloon, kon xam naa dañuy sof rek fa ñu tolloon, te mooy ku ŋàññi yonen ñi war laa rey te kenn du la tin, sa damm neen nga xaraf fi naari Allahu. Tey bayit woowu rek ci la ñuy jëmal suñ jotaay. Ku ŋàññi yonen ñi war laa rey te kenn du la tin, sa damm neen nga xaraf fi naari Allahu. Ku ŋàññi yonen ñi war laa rey te kenn du la tin, sa damm neen nga xaraf fi naari Allahu. Ku ŋàññi yonen ñi war laa rey te kenn du la tin, sa damm neen nga xaraf fi naari Allahu. Bayit woowu incha allah ci la ñuy jëmale sunu jotaayu. Sëriñ Musaa Ka dafa wax ne ku ŋàññi yoneen ñi war laa rey te kenn du la tin, sa damm neen nga xaraf fi naari Allahu. Ku ŋàññi yonent bi wax ci moom loo warta wax, dañ laa war a rey te kenn du la tin, kenn du la ñaanal intervention. Lenn ci téere sax nee nañ boo bëggee tuub sax duñ la ko may. Sa damm mooy sa deret, damm mooy deret, sa damm neen, sa deret niil nga xaraf fi naar Yàlla mooy nga tàbbi sawara. Kon lii la sëñ Musaa Ka wax ci bayit bi. Waaye bu ñu demee ci téere bu ñuy wax Ashifa bu Xaadi Xiyaad, danañ fekk mu gën a leeral bayit bi sëñ Musaa Ka wax, mu leeral ko ba mu leer nañ ñi ci téere boobu may wax te Xaadi Xiyaad def ko, te mooy buntu fi muy wax fi bayaani ma huwa fi xaqihi sallallahu alayhi wa sallam sabba aw naqasa min tahrijin aw nasin. Foofu danañ ko fekk bayit bi sëñ Musaa Ka wax, te mooy ko ŋàññi yoran ñu war laa rey te kenn du la tin, sa damm neen nga xaraf fi naar Yàlla. Fa la ñu fekk leeral ba. Ñépp ci borom xam-xam yi dañoo d'accord ne ku ŋàññi yonent bi wala nga ayibal ko wala nga indi ci moom ak wàññeent ci boppam, ci jëmmi yonent bi wala askanam wala diineem wala benn jikko ci jikkoom yi, loolu yépp ku ko def rek moom dañ lay rey. Waaw, boo demee ci téere boobu da nga fekk mu naan ku ñu wax Abu Bakr ibnu Muntir nee na ajma awaamu ahli ilmi ala anna man saba nabi sallallahu alayhi wa sallam yuqtal. Abu Bakr ibnu Muntir nee na mboolem boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ku ŋàññi yonent bi dañ lay rey. Mu ne bokk na ci ñuy wax loolu ne ku ŋàññi yonent bi dañ lay rey, Malik ibnu Anas wax na loolu, imaamu Laysi wax na loolu, imaamu Ahmad wax na loolu, Ishaq wax na loolu. Te lii mu wax te mooy ku ŋàññi yonent bi dañ lay rey mooy masxabu Shafii. Ku ñu wax Xaadi Abul Fadl nee na loolu tamit mooy waxi Abu Bakr, Abi Bakr Sadiq radiyallahu anhu. Te nee na wala tuqbalu tawbatuhu inda haulaay, te mooy ak tuubam sax duñ ko nangu fi ñii mu tudd nii. Kon loolu mooy li Sëñ Musaa Ka wax ne ku ŋàññi yonent bi ñu war laa rey te kenn du la tin, kenn du la tin googu mooy wala tuqbalu tawbatuhu inda haulaay. Lu mel noonu ne ko ŋàññi yonent bi dañ lay rey Moom la Abu Hanifa wax ak ay asaabam, moom la imaamu Sawri wax, ahlul kooku moom lañu wax, aw saax yi moom la wax. Waaye nit tamit dañoo wax ne loola ridda la, te mooy génn ci diine la. Lu mel noonu la Walid Ibnu Muslim nettali jëlee ko ci an Malik. Lu mel noonu la At-Tabari nettali jëlee ko ci Abi Hanifa ak asaabam. Saxnoon wax na tamit nekk ñaañ yonent bi loolu daa mel ne riddatun la, te mooy génn ci diine, moo ak seen jaxatu ñoo ñu yem. Nga xam ne werante bi mooy ndax bu tuubee danañ nangu tuub wala déet, wala yéefar la wala du yéefar, ndax dañ koy rey rey géttan wala dañ koy rey rey kéefar. Ci loolu lañu wute, waaye jëmmi rey gi moom wutewuñ ci. Boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay rey. Fa ñu wutee nag mooy ndax boo tuubee danañ ko nangu wala déet, wala ndax reyu kéefar dañ lay rey wala duñ la rey reyu kéefar, dañ lay rey rey gëtën. Waaye xamuñu, borom Shifa nee na xamuñu ci borom xam-xam yi koo xam ne nii àndoo ci ne ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay rey. Ijma am na ci loolu moom leer na ba ci sax lenn ci as-zahiriya, mooy ngir imam Abu Daawud as-Sahiri sax ñoom wax nañ sax ne ki ku wàññi yonent bi moom itam dañ lay rey, nga xam ne ab yéefar ngay doon. Muhammad Ibnu Saxnoon nee na mboolem borom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ne ki ŋàññi yonent bi kooku ab yéefar la, te it Yàlla tëkku na ko ci mbugalam, te it atteem ci borom ci xeetu yonent bi mooy alxatlu, dañ lay rey. Ku ñuy wax Ibrahim Ibnu Xuseynu bun Xaalid alfaqih moom lu mel nii la wax ne ko ŋàññi yonent bi dañ lay rey. Dal ci sukkandikoo nag indi ci aw lay ci Xaalid Ibnu Walid mi reyoon Malik Ibnu Nuwayra ci wax ju mu waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te anta teggin mu daganal deretam ñu rey ko. Kon ci la sukkandiku, ci lañ sukkandiku wax loolu. Ku ñu wax Suleymaan alxitaabi yu nee na laa axlamu ahadan min almuslimina ixtalafa fi wujubi qatlihi ida kaana musliman. Nee na xawma kenn ci jullit ñi koo xam ne ni moom wute nga ci de ku ŋàññi yonent bi dañ laa war rey, ku dul jullit daal ku werante ci loolu nee na gisu ko. Ba tey Ibnu Xaasim loolu la nettali jëlee ko ci imaamu Malik ci téereb Ibnu Saxnoon ak Mabsuut ak Utbiyatu. Ba tey Ibnu Mutrif loolu la nettali jëlee ko ci Malik ci téereb Ibnu Habib ne man sabba nabiyu sallallahu alayhi wa sallam min al muslimina qutila walam yustatib. Ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay rey, amoo ak tuub sax moom dañ lay rey. Ibnul Xaasim loolu la nettali ne ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga wax ci moom lu nuru ŋàññi wala saaga wala xeet yu mel noonu dañ lay rey. Mu ne ak atteem nag ki def loolu atteem ci umma bi mooy alxatlu, ni ñuy def as sindiix, ndax sun borom moo farataal ñu wekk yonente bi, moo farataal ñu topp ko. Waaw, jël nañ ci Usmaan Ibnu Kanaana, boo demee ci bu ñuy wax almabsuut, mu ne ku ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullit ñi dañ lay rey wala ñu pànn la ngay dund te amoo ak tuub. Imaam ba nga xam ne moo jiite jullit ñi nag mooy tànn ndax dañ lay rey wala dañ lay pàndal. Am na ci riwaaya Abil Mushab ak Ibnu Abi Uways, ñoom ñaar ñu ne samihna Malikan yaqul, dégg nañ Malik mu naan man sabba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aw satamahu aw aabahu xutila musliman kaana aw kafiran wala yustataabu. Ñu ne Malik nee na képp ko ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga ayibal ko wala nga wax ci moom lu safaanu dañ lay rey, moo xam jullit nga moo xam yëfër nga, te am duñ la sàkkul ak tuub de naan la nangam ak nangam, loolu amul. Boo demee ci kitaabu Muhammad nee na ashaabu Malik ñooñu xibaar ne Malik nee na ku ŋàññi ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak beneen yonent ci yonent yi, moo xam jullit nga wala yëfar nga, dañ lay rey te walam yustatab. Asbax nee na ki def loolu moom dañ koy rey ci àll bu mën a doon, moo xam da ko feeñal wala da ko nëbb, ndax wala yustataabu li anna tawbatahu la tuxraf. Waaw, lu mel noonu la Abdullahi ibnul Xikam wax, Xakam wax ne man saba nabi sallallahu alayhi wa sallam min muslimin aw kaafirin xutil wala yustatab. Ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit nga wala yëfar nga, dañ lay rey. Lu mel nii la Tabar yu nettali, jëlee ko ci Ashab, mu jëlee ko ci an Malik, mooy imam Malik. Ibnu Wahab loolu la jëlee ci an Malikin. Waaw, lenn ci borom xam-xam yi moom la Xaadi Iyaad wax, waxaala baxdu ulamaa yi na nee nañ dañoo dëppoo ci ne képp ku ñaan Yàlla ab yonent, nga ñaan ko alwaylu, nga ñaan ko tuskare wala yu mel noonu ci lu ñu sib sax, dañ lay rey bilastitaabatin. Kon foofu moom maslaawuñ ci, mooy ku ŋàññi yonent bi dañ lay rey. Loolu moo waral Sëñ Musaa Ka wax ne ku ŋàññi yonent bi ñu war laa rey te kenn du la tin, mooy bila sita bi ba tin, kenn du la tin, amook tuub, sa damm neen, sa deret neen, nga tàbbi sawara. Loolu moom boroom xam-xam yi dëpp te boroom xam-xam yi waxuñu ko rek yem ci, waaye dañ ko pratiquer. Am na ku ñu wax Ahmad Ibnu Abi Suleymaan sax, saaxibu sax noonu, moom sax àgg na ci ne ku ne yonent bi sax daa bëgguma wax ji masalan nga ne Bass Touré daa ñuuloon, nee na ku waxoon loolu jëmale ko kenn sax dañ lay rey. Man xaala inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana aswad yuqtal. Abu Muhammad Ibnu Abi Saydin def na fatwa ci ñu rey benn waay joo xam ni daa déggoon aw nit ñuy tudd melaw yonent bi, am ko fa romb ku ñaaw kanam ak sikkim, mu ne da ngeen ko bëgg a xam, ñu ne waaw, mu ne moom nga mi ngi mel melaw ci romb ci sikkinam ba ak ca mbindam ba, mu def fatwa ne dañ koy rey. Ba tey fuqahaa Andalus ñoom defoon nañ fatwa ci ñu rey Ibnu Hatim, ñu pàndar ko ci lu mu doon wax loo xam ne ca xawoon a xeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fuqahaa Xayrawaan ñoom itam ak ashaabu si anoon defoon nañ fatwa ñu rey ku ñu wax Ibrahim al Fasaari yi, waykat la woon, bari woon xam-xam, daana toog jotaayu alxaadi Abil Habaas, waaye moom itam am na mbir yu mu waxoon ci yonent bi xaw koo xeeb rek, waaye dañoo joxoon fatwa ñoom boroom xam Xayrawaan ñu rey ko ci paaka, ginnaaw ba ñu lakk ko. Am na ci lenn ci historien yi ne fañ ko pandoon bu ñu ko kiyee daal di mooy xibla, ab xaj ñëw daal di def walq ci deretam. Yaxya Ibnu Umar ne yonent bi wax na dëgg, yonent bi ne laa yalaqul kalbu fi dami muslimin. Kon mi ngi noonu. Habib Ibnu Rabi alxarawi nee na masxamu Maalik ak ay ñooñam mooy képp ku wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne nuru na ŋàññi wala lu ko wàññi rek, kooku moom dañ lay doo nastitaabatin. Lii mooy ngir Maalik ak ñu mu àndal. Kon Ibnu Xataab nee na Alxuraan ak sunna yépp ci la ñuy mën a sukkandiku wax ne képp ko wax yonent bi wala nga lor ko, moo xam da nga koo gaaral wala nga wax ko directement, nu mu néew néew, kooku rey ko dafa war. Kon lii moom ñu wax Shifa wax ko, nee na boroom xam-xam yi njëkkoon ak yi mujjoon amul kenn ku wuute ci ne ku ŋàññi yonent bi dañ laa war a rey. Kon foofu yaakaar naa leer na. Kon bayit bi mi ngi noonu: ku ŋàññi yonent ñu war laa rey te kenn du la tin, sa damm neen nga xaraf finnaari yallaahu.
Loolu danañ fekk ci Alxuraan luy tegtale ne ku ŋàññi yonent bi dañ laa war a rey. Yàlla dafa rëbb ci Alxuraan képp ku lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey sun borom dafa lënkale lor yonent bi ak lor ko moom sun borom, te amul sikki sàkka ne képp ko ku ŋàññi yonent bi, ku ŋàññi sun borom dañ laa war rey. Te rëbb ñu ngi ko war a def ab yéefar, te àtte bi yéefar mooy alxatlu. Sun borom nee na inna lazina yu'zuuna Allaaha wa rasuulahu la'anahum Allaahu fi dunya wal aaxirati. Ba tey baatub laan dana ñëw bi maanaa alxatlu, wala baatub xatlu dana ñëw bi maanaa ci allaxnu. Ñu sunu borom wax ne xutilal xaraasuuna xatalahum allahu anne yufakuun ay laanahum allahu. Sunu borom nee na falaa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum. Nga xam ne dafa rikki turu gëm ci ñoom. Képp koo xam ne yonent bi at na ba noppi rek nga am ci ñuggi ñuggi xol, d'accord. Naka noonu kon ku ko wàññi wala nga ŋàññi ko. Ba tey suñu boroom dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, ba àgg ci an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun. Nga xam ne dafay sippi jëf, te li sippi jëf mooy wedd Yàlla, te kéefar yuqtal. Kon ay yu bare bari ñëw na di leeral loolu. Suñ borom nee na wala in saaltuhum la yaquluna innama kunna naxuudu wa nal'abu, ba àgg ci xat kafartum ba'da imaanikum. Ahlu tafsir nee na xat kafartum googu mooy bi xawlikum fi rasulillahi, loolu ngeen wax ci yonent bi naan benn nopp la ak yooyu dañ doon foog yooyu, nee na moo leen génn ci diine. Bu dee ijmaa moom tur nañ ko léegi, di borom xam-xam yëpp nga xam ne dëppoo nañ ne ci ku ŋàññe yonent bi dañ laa war a rey. Bu dee ci asaar, jël nañ ci Abu Abdullah Ibnu Ahmad Ibnu Galbun, mu jële ci Cheikh Abi Sarin Alxarawi, mu jële ci Abul Hasan Daari Qutni, mu jële ci Abu Amar, mu jële ci Muhammad Ibnu Nuhin, mu jële ci Xasis Ibnu Muhammad Ibnu Husayn Ibnu Subala, mu jële ci Abdullah Ibnu Musa Ibnu Jaxfar, mu jële ci Ali Ibnu Musa, mu jële ci an abihi, mu jële ci maamam, mu jële ci Muhammad Ibnu Ali Ibnu Husayn, mu jële ci baayam, mu jële ci Hasan Husayn Ibnu Ali, mu jële ci baayam, anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man sabba nabiyan faqtuluh, ku ŋàññi ab yonent da ngeen ko rey, wa man sabba ashaabi fadribu, ku ŋàññi sama saxaaba na ngeen ko dóor. Ba tey ñëw na ci xadis bu leer naññi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digaloon bi xattali Kaxb ibnul Asraf, ne nañ rey Kaxb. Waxoon ne man li Kaxbil ibnul Asraf fa innahu yuusi llaha wa rasuluhu. Waaw, joxe ndigal ne nañ ko rey ndax day ŋàññi, day lor Yàlla ak ab yonent. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax waxoon na, digaloon na ñu rey ku ñuy wax Xilatu, te dafa xilaloon rey ga ne da ko doon lor. Naka noonu Aba Rafi moom itam noonu lañu ko liquidé. Bara nee na da doon ŋàññi yonent bi, da doon lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ayibal. Naka noonu loolu la yonent bi digle woon yawmal fath, ñu rey Ibnu Xatal ak ñaari jéebéeram yi nga xam ne dañ daan way di ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daa digle ñu rey leen yawmal fath. Am na ci benn addis ne ab benn waay da doon ŋàññi yonent bi, yonent bi ne man yekk fii nii adwi, waaw kan moo may fegal sama noon bi? Fa xaala Xaalid ana, Xaalid ibn Walid man la. Yonent bi yónni ko mu dem liquidé ko. Kon lii mooy tegte ne ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ laa war rey, te mooy li sëñ Musaa Ka wax ne ku ŋàññi yonent bi ñu war laa rey te kenn du la tin, sa damm neen nga xaraf fi naari yàllahu. Ba tey digal na mbooloo ñu dem rey ña ko doon ŋàññi ci yëfër yi, di ko ŋàññi, di ko xas, di ko saaga. Ku mel ne Nadra Ibnu Xaaris, Xuqbat Ibnu Abi Muhit. Am na ñoo xam ne xabla fat lañ ko rey, mooy fatu Màkka. Am na ñoo xam ne Ginnaaw ba la ñu rey, lu dul ñi nga xam ne dañoo gaaw dugg ci lislaam lu njëkk ñu leen di jàpp. Kon mi ngi noonu. Ba tey Abdurasaax nee na am na benn waay ju ŋàññi yonent bi ne man yekk fii nii addu yi, Zubayru na ko ana Zubayru su daal di lëwt ak moom rey ko. Ba tey nett nañu am na jigéen ju daan ŋàññi yonent bi, yonent bi ne man yekk fii nii addu wi, kan mooy dox sama diggante sama noon wii? Xaalid ibn Walid génn dem rey ko. Am na benn waay ju maja musa wax lu amul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu yónnee Aliyu ak Subayru ñu dem rey ko. Li ma wax yépp nag ku dem ci Shifaa bu Xaadi Xiyaat da nga ko fekk. Ibnu Xaanih nee na benn waay ñëw na ci yonent bi ne ko yow yonent bi Yàlla, damaa dégg sama baay muy wax ci yow wax ju bon, ma rey ko. Mu ne falam yi suqu zalika ala nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent daal loolu réyul ci moom, rey ga ñu rey baay am ngir am ko doon ŋàññi. Nee na Muhaajir Ibnu Abi Umayya amiru Yaman dafa yónnee ci Abubakar Sadiq ne ko am na fii ci jigéen yoo xam daal dafa murtad di way di ŋàññi yonent bi, ma dagg loxoom dajji ay bëñam. Abubakar jot loolu ne boo defutoon loolu, soo ko defutoon danaa la digal sax nga rey ko. Ibnu Abbas nee na am na benn jigéen bu doon ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne man lii bi haa, benn waaye daal di jug ci nitu ku bokk ci jigéen jooju ne ko yow, ne ko man, daal di jóg rey ko. Ñëw wax ko yonent bi, yonent bi ne ko laa yantaniu fiha xinsaani. Waaw, kon mi ngi noonu. Ba tey Ibnu Xabaas nee na am na genn silmaxa boo xam dafa amoon umu walat, muy ŋàññi yonent bi di ŋàññi yonent bi, mu tere ko ko mu bañ, benn guddi mu jug rey ko. Ndaw si di ŋàññi yonent bi rek mu rey ko, daal di xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di neenal deretam, daganal ñu rey ko. Boo demee ci xadisu Abi Barsata al Aslami da nga ko fekk nee na bis toog naa ci Abubakar Sadiq, am benn waay ñëw di ko ŋàññi ba meer loo ko, am ku dugg ci Babacar ne ko bàyyi ma dax ni adrib unuqahu, bàyyi ma ma rey ko, ma dagg ma taqale baatam ak boppam. Abubakar Sadiq ne ko toogal, fa laysa saalika li ahadin illa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yonent bi rek moo ko jagoo, ŋàññi ñu rey la. Xaadi Abu Muhammad ibn Nasr nee na walam yuxaalif alayhi ahad. Ba tey boo demee ci kitaabu Omar ibn al Aziz ci lim doon jëflanteeg waa Koofa, benn waaye dafa diisoog moom ci rey benn waay yoo xam ne day ŋàññi Omar. Omar ibn Aziz ne ko déedéet, laa yaxillu xatlu imri'in muslim bi sabbi ahadin min naasi illa rajulan sabba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa man sabbahu faqad xalla damuhu. Ne ko déedéet, daganul ci benn jullit mu rey ab jullit ngir daa ŋàññi kenn ci nit ñi, lu dul ku ŋàññi yonent bi daal moom sa deret moom dagan. Rashid laaj na Malik ci benn waay bu doon ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Iraq boroom xam-xam yi fa nekk daal di fatwa atte ne nañ ko dóor. Malik mer lool, Malik mer lool, daan ne waaw, ginnaaw bañ ŋàññee ab yonenteem, xeet wi lu muy def ginnaaw ba mu seetaane bañ ŋàññi ab yonenteem? Daan ne ku ŋàññi yonente yi dañ lay rey, ku ŋàññi saxaaba yonente yi ñu dóor la. Kon gis nga sëñ Moussa Ka li mu wax ci bayit yi, bayit wu bari maxnaa la, bañ a guddal moo tax mën nañu yem foofu. Te mooy ku ŋàññi yonent bi, ku ŋàññi yoneen ñu war laa rey te kenn du la tin, sa damm neen nga xaraf fi naar Yàlla. Ku ŋàññi yonent bi dañ laa war a rey te kenn du la tin te amook tuub, sa deret day neen ba tey nga tàbbi sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Musaa Ka nga xam ne day fekk lu téere yi yaatal lool, guddal ci lool, mu ñëw wax ñu ko waxi wolof yu gàtt te leer te am maanaa. Li ma fi wax ni saraa ko lépp mu nekk ci téere Shifa, li muy gudd gudd yëpp Sëñ Musaa Ka tënk na ko ci bay woowu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala